Waaw, salaamaaleykum. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñun vraiment tey amatuñu benn yaakaar si tool yi. Ñun baykatu ceeb yi fii nekk fii côté Waalo quoi, plus précisément Jawaar, xën na Waasul, Mbundum, Ronk et cetera. Fii nag image yi fii Jawaar la. Waaw, man samay tool ñoo nekk nii. Vraiment janax yi yàq nañ ko yaxat, amuñu benn solution. Traitement yi ñu doon wax pour ñu mën a enlever affaire yi, souris yi, janax yi, def nañ ko maintes fois, mais résultat amul, kon efficaceul vraiment. Tey état bu ñu taxawee, surtout la SAED, jox nu benn produit bu nga xamante ni mënu sax rey gunóor. Tey vraiment sonn nañu trop. Ñoo ngi nii nag, suñu yaakaar jeex na. SAED vraiment nun amatuñu lu ñu leen wax, parce que problème yi posé wu depuis trois campagnes, amul solution.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.